Asalaamaaleykum mbokk yi, ak Souhaïbou Diop. Seen label GCB dikkaat ànd ak yéen ci beneen waxtaan. Tey nag ñu fas yéene dikk ànd ak yéen ci àggali waxtaan, àggali waxtaan boo xam ni àndoon nañ ceeg yéen lu tolloog 3 wala 4 weer ci ginnaaw, ci waxtaanu Serigne Moustapha Sy. Mu doon ñu leeral 10 jigéen yi nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ni fu ñu leen fekk nañ leen fa ba. Serigne Moustapha Sy doon ñu leeralal 10 jigéen yooyu ba àggoon ak ñun ci fi muy wax naan:
Ñetti jikko yi yées ci góor moo gën ci jigéen.
Foofu la ñu yemoon ak Serigne Moustapha Sy. Mbokk yi, seen label GCB di gërëm Baye Assane Mesre ci jàpp gi muy jàpp ci liggéey bi. Jërëjëf Baye Assane. Serigne Moustapha Sy, wax jooju nga ñu waxoon léegi, dellul nga waxaat ko.
Ñetti jikko yi yées ci góor moo gën ci jigéen.
Waaw, wax jooju kan moo ko wax?
Kooku Seydina Ali ibn Abi Talib moo ko wax.
Sama xel dem ci Omar Gueye di jëw Omzo, liggéey bi rafet na. Serigne Moustapha Sy, ñetti jikko yooyu mooy yan?
Al buxlu.
Mooy góor gu nay. Jikko boobu moom baaxul ci góor waaye baax na ci jigéen. Ak ban, Serigne Moustapha Sy?
Wa zahwu.
Mooy góor gu bëgg taar di defaroo ko capp-cappal. Boobu moom baaxul ci góor waaye baax na ci jigéen. Ak ban jikko, Serigne Moustapha?
Wal jubna.
Mooy góor gu tàppet, góor gu boqat. Loolu moom baaxul ci góor waaye baax na ci jigéen. Jërëjëf Serigne Moustapha, ñu àndandoo ak yow ci tekki gi. Jan jikko ju njëkk moo baaxul ci góor te baax ci jigéen?
Nay.
Mooy góor gu nay.
Góor gu yor soxna, yor ay doom, war leen a dundal, boo nayee àdduna tukki. Waaye jabar joo xam ni loo yor dañ la ko jox, yëfu jaamur la, boo bëggee it alalu jaamur yëpp nga tabe ca.
Kon Serigne Moustapha, jigéen bu tabee ci alalu borom këram D'accord, ñu dem ci ñaareelu jikko bi nga xam ni ak moo bon ci góor te baax ci jigéen.
rey sa borom kër.
Ban la, Serigne Moustapha?
Taar ne taar.
Waa Serigne Moustapha, ma yaakaar ni nag taar moom ni mu baaxee ci jigéen la baax ci góor.
Soxlawuñ ko ci góor, góor nay di dépense rek. Waaye jigéen nag na rafet ba bu góor boog demee ba ñàkk sonn ba noppi nag ñëw fekk fi ku ko jar. Waaye dem sonn lu ne nga daj ko, ñëw fekk fi koo xam ni doo ko ñemee xool bu baax, da nga koy sàcc xool bi.
Boobu moom, Serigne Moustapha, baaxul. Liggéey ba wàcc ñëw fekk fa koo xam ni daanaka sërëg tiset lay def. Serigne Moustapha, ak maa bañ jigéenu sërëg tiset. Am na benn xisa bu am solo boo ñu daan nettalil, bëgg naa nga nettaliwaat ko soppee label GCB. Ndaw si ba mu rafetee te am jëkkër ju ñaaw, seen waxtaan wa nu mu demee?
Benn jigéen ndeysaan dafa rafet, Yàlla may ko jëkkër bu doy waar. Mu toog di xool jëkkër ji ba yàgg mu ne teqat di ree. Jëkkër ji di ko mbuy yéen looy ree? Mu ni ko dama xam ne ñun ñaar ñoom aljanna la ñuy jëm. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko ndax am na ñaari jikko ku ko Yàlla def ci yow aljanna nga jëm. Ku Yàlla xéewal nga sant ko, bu sant ya takkul di nga dem aljanna. Waaye ku Yàlla nattu it nga muñ ko, bu takkul nga dem aljanna. Ñaar yooyu daje na ci mag yow, parce que yow Yàlla jox na la jigéen bu rafete ni man, yow kay ci sant nga dëkk. Mu ne ko waaye mayit Yàlla nattoon na ma góor gu mel ni yow, mayit ci muñ laa dëkk, muy gaa dem aljanna.
Walay ndeysaan Serigne Moustapha. Waaw, kon jigéen lan lay rawee moroomu jigéenam? Alal la, taar la, kër gu rafet la? Lan la jigéen di rawee moromam?
Gis nga jigéen la muy rawe moroom ma nekkul ci maquillage.
Serigne Moustapha, kon nekkul ci taar, ci lan la nekk?
Yiw, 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 jigéen ju yiw, loolooy taar bu jëkk bi. Lu ca tegu nag baax na. Waaw, lu ca tegu baax na, parce que itam am na ku solu ba mel ni maara day tali, te ñi xam jigéen buñ ko xoolee romb ko fa.
Jërëjëf Serigne Moustapha Sy, loolu laa la bëggoon a wax. Léeg-léeg nga gis ci jigéen joo xam ni ma nga solo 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 ba mel ni panaal, rafet lool. Loolu kay Serigne Moustapha, jigéen jooju la ñuy wër.
Ñooñu la yonent bi tudde xadra ak dimn, di wax ni iyaakum wa xadra ak dimn.
Ñoom la yonent bi tuddee xadra ak dimn, maanaam
moytu leen jigéen bu mel ni gàncaxu sën.
Sama gars yi, Serigne Moustapha nee na ñu moytu jigéen ju mel ni gàncaxu sën. Waa gàncaxu sën mooy lan?
Gàncaxu sën foo ko fekk day rafet, waaye fa mu sax baaxul. Mu ne am na jigéen ñoo xam ne nag seen kaw moo rafet, waaye rek am na lu baaxul ca biir.
Serigne Moustapha, waxaatal ma kàddu googu.
Am na jigéen ñoo xam seen kaw moo rafet, am na lu baaxul ca biir. Pourquoi les femmes charmantes épousent-elles toujours des hommes insignifiants? Ñu ne parce que les hommes sages n'épousent pas des femmes charmantes.
Serigne Moustapha Sy, lii nga mujjee wax ci ay nasaraan dara la ci Baye Assane Mesere xamul. Tekkil ko Baye Assane Mesere mu xam lan nga mujjee wax ci français.
Dañu ne lu tax jigéen ñiy rafet la plupart du ñu am seen jëkkër? Ñu ne dañuy topp seen taar ba ñu ne foye leen, mooy tax ñu baax ña bu ñu dikkee du ñu jël jigéen bu ñu foye, jigéen bu yiw rek la ñu soxla.
Ah, looloo koy waral.
Waaw, loolu tax léeg-léeg jigéen yu rafet yu bari du ñu am seen jëkkër, ndax dañuy topp seen taar ba ñu mujj leen jaaxane ba gor gu baax du ñeme dugg ci ñoom.
Serigne Moustapha Sy, fàttali ñu ñaari point yi nga ñu jot a leeral.
Góor warul nay.
Jërëjëf si Malick. Ñaareelu jikko bi baaxul ci góor mooy ban?
Te mooy góor warul la jéem a rafet na fexe ba am dépense.
Jërëjëf Serigne Moustapha Sy. Seen label GCB di leen jox dig daje ci ñetteelu jikko bi Serigne Moustapha Sy war a waxtaanee, muy góor gu ragal. Ragal ak bon ci góor waaye ak baax ci jigéen. Di leen ci dikkaat incha Allah. Seen label GCB di gërëm Baye Assane Mesere ci jàpp gi muy jàpp ci liggéey bi. Jërëjëf Baye Assane. Baye Assane neel Omar Gueye di jë Omzo jaajëf, dégg naa lépp. Seen label GCB di leen jox dig daje ci beneen waxtaan.